Dara jarul leen ko. Am na ñoo xam ne nag ñoom xëy na ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, waaw.
Xeetu iñaan bari na nag, wante benn utewu si ak moroomam, ndax lépp rekk mbonaka lal. Askan wi yépp nag mànkoo ne du doxalin bu rafet.
Je crois que warul kenn ñaan, normal warul kenn, parce que nit ki bu fekkee da nga koy xoolee comme sa bopp, li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom, doo ko iñaan. Te loolu la ñu Yàlla sant ñun yëpp, muy chrétien muy musulman. Man chrétien la. Ñu jàngal mooy nga sopp sa morom ni nga soppee sa bopp.
Boo iñaanee nit dara te Yàlla war ko koo jox, da koy am par force, doo ci mën dara, parce que kooku mbiru Yàlla la. Yàlla mooy def ci nit ki lu ko neex. Kenn ku nekk lam la may ak lam may sa borom bokkul. Lam la may nag bu ma la ko iñaanee, kooku man baytu baag yow Yàlla laay jàppanteel, parce que Yàlla moo la ko defal.
Iñaan ne demuma kon sama moroom du dem, amuma sama moroom du am, loolu ndax am na tur? Nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp bu baax, ndax léeg-léeg sax nga ñee nit bëgg koo yàkkal te fekk li nga koy yàkkal yow sax sa wërsëg ci la nekk. Olof nag daan na wax naan ni yéene néeg la boroom a ciy fanaan. Loo yéene sa bopp rek war nga ko yéene doomu aadama, muy lu baax muy lu bon. Nga la samay waay, ñu xoolaat bu baax suñu bopp, xool suñu morooma nu ñu bëgg moom mu ñuy xoolee.
Nafisatu, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Damay ziareel Abdou Aziz Mbaye nag, wéetal nanu tey, waaye mbokk yi xamoon ngeen ni bu koor gi commencé mu ne mes. Ñu ñëw ci wàllu càmbar gi ñeel iñaan. Yow Oustaz Pape Hann, am na ku ko wax ci reportage bi, iñaan xeeb sa bopp la. Boo xamee li la Yàlla may, li nga am, doo xool li keneen yor.
Moom la Seydina Muhammad wax ne man arafa nafsahu arafa rabbahu. Nee na ku xam sa bopp di nga xam Yàlla. Te ku iñaan doo nekk sang mukk. Alxasadu laa yasuudu. Sëriñ Babacar Ibn Laaj Mansour dafay wax ne iñaan dafa am fulla. Ndax ki ngay iñaane dafay gën a yokk, yow mi koy iñaane da ngay gën a jeex. Waaw, bis bu ne ki ngay iñaane moom da nga koy gis mu lay romb di dem rek. Waaye yow mi koy iñaane la nga koy iñaane yow da lay iñaan, da lay lekk ba nga set. Kon mbokk yi, iñaan baaxul, te yonent bi nee na ku iñaan doo nekk sang mukk.
Benn bis damay suivre benn télévision étrangère, tubaab ci boppam moo wax lii, maanaam ci envie nga envier nit ki. Mu ne ki nga envier, iñaane ko ca yëgul, ñee ko, yow yaay gën a metti li, ndax yaay yëg iñaan nga, mais moom yëgul.
Moom yëgul iñaan gi ndax teraanga bi ko Yàlla defal. Te Yàlla lu mu na mu daa war, te lu mu yeggale daa jot, te la jot yomb.
Jaajëf.
Nit war na xam boppam, ku ne war na xam boppam. Xam sa bopp nag mooy xam Yàlla.
Jërëjëf Anne. Ñu dem ba Caaroy ci wàllu caada gi. Tey dañ leen di xamee léegi sëg yi ca gox boobee Caaroy fii ci Ndakaaru ak Ibrahima Diouf. Maa ngi lay nuyu, Ibou.
Maa ngi lay nuyu El Hadji Assane, di nuyu Oustaz Pape Hann ak sama jigéen Bessel Bass, di nuyu suñu téléspectateur, di leen ñaanal koor jàmm. Tey nag dañu dem Caaroy, foofee dinañu wax ci sëgg yooyu di Caaroy 44. Ku li wax li ni mel nag sa xel dem ci deuxième guerre mondiale, gannaaw ba ñu jëlee suñu maam yi rek yóbbu leen ngir ñu jàppale France bi doon janook waa Allemagne. Bi ñu noppee nag ñëw fii suñu réew laajte rek li nga xamante ne moom la leen tubaab yi waroon jox, loolee jur jëye ba ñu boom leen. Laata ñuy dugg ci waxtaan bi rek, El Hadji Assane, dañuy seetaan njàngat biñ ci jot a def. Bëri na tey ñu fay romb rek te xamuñu béréb bi lu mu wundu, wala bokk duñu si sax bàyyi xel, moonte day màkkaan bu am solo la, cimetière militaire yu Caaroy, muy ay sëgg yu ñu taxawal rek gannaaw jeye bi amoon fii ci Caaroy ci atum 1944. Ay doomu Afrique di ay militaires yu doon jàppale réewu France bi mu daan janook réewu Allemagne ci deuxième guerre mondiale ci atum 1939 jàpp 45. Doomu Afrique yi nag dañ leen faat rek gannaaw ba ñu taxawee di laaj France xaalis bi mu leen waroon jox.
Thiaroye 44 mooy maam ya xam ne ñoo demoon guerre, mooy 19 pays ñoo demoon guerre mondiale africain. Bu ñu demee guerre mondiale, Allemagne ak France la woon, parce que dem ba France, Allemagne battre France, si la France dellusiwaat fii, ñoo jël africain pour yóbbu leen, pour dimbale leen. Bu ñu yóbbu leen pour dimbale leen, si la africain ñoo jàppale France ba France yi jotu boppam, mu samp drapeau, gañe Allemagne. Si la africain war a dellusiwaat fii, parce que fii mooy siège Sénégal, fii lañ départ, fii lañ dellusiwaat. Ba ñu dellusiwaat, ñu wàcce Moule 8, moom Moule 1, si la ñëw fii jël train ñëw camp Thiaroye, ñu logé fii, bu war a laaj seen ak maanaam seen droit quoi, li ñu war a laaj pour kenn ku ne ñibbi sa dëkk, parce que yëpp dëkkuñu fi. Léegi si lañ ñëw, bon, ba ñu déko ba ñu toog yi chaque jour ñu naan la suba ëllëg, suba ëllëg, ñu dem ba maar. Bi ñu demee ba maar, ñu xam ne wulante fi ñu toll nii déko nañ, si lañ dellusiwaat, ñu naan invité leen benn bal, nax leen, invité leen benn bal. Bi ñu invité benn bal, Nax leen ba si fajar bi am benn mouvement bi monte garde. Nee na leen ah tubaab yi am benn coup bi ñu def, mais gars yi comprendre wuñ ko. Si la si fajar bi diggante ay 3 heures 4 heures la bal bi tas, yaa ñoo toogaat pour maanaam yaakaar ne dinañ fay, si la gaa yi tiire leen.
Ay doomu Afrique yu xeexal France ba mu am ndam lañu fi boom, loole ñu bëri di ko ñaawlu.
Rafetul te am na français yoo xam ne métti na leen parce que di ñëw fii trois fosses communes moo fi nekk, ñetti fosse commune moo fi nekk. Tomb yi nga gis kenn nekku ci biir, mais fosse commune yi fii li nekk di ñëw garab caterpillar mooy gas pax bu rëy, mooy fosse bu rëy. Après oto yi di indi chargé ñëw sotti, si sotti marché rek gasaat feneen, mooy ñetti yi. Waaw, 222 tomb moo fi nekk fi mu toll nii, mais ëpp na loolu parce que yi tomb yi amul benn nom, parce que yi fi nekk amuñ ci benn tur boo xam ne jot jàpp ne ñi ñoo fi nekk, parce que fosse commune bi dañ boole yëpp ñu suul leen. Waaw, loolu moo fi am.
Fii nag ay jàmbaar yu ñuul yu bàyyeekoo ci réew yu bëri ci Afrique ñoo fi tëdd. Askan wi, rawatina réew France, waroon di ñëw saa su nekk di leen nemeeku.
Njëriñ bu bari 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 la am. Xam nga lu tax mu am njëriñ bu bari? Parce que gars yi xamuñ ko woon, mais léegi xam nañ ko. Fu ne la doomu adama yi jógee ñëw fii si cimetière yi, fu ne kaana bi ngay gis ni tur bu ne mi ngi fi, nu mu ñaaw ñaaw ñu ngay gis ni ay africains yi ak ay tubaab yu bari, ay américains yi fi ñëw.
Ñi gën a féete ndaw war a xam histoire bi.
Pikine, Hann Mariste, Nord Foire, Ouest Foire, Yoff, Cap Urbam, Grand Yoff, Mamelles Aviation, Mermoz, Sicap Liberté, Baobab, Sacré-Cœur, Point E, Amitié, Fann Hock, Fann Résidence, Médina, Liberté 6 Extension. La situation devrait revenir à la normale le dimanche 29 juillet 2012. Dans la journée, une service ou bien service de camion, donc citerne, sera organisé pour soulager les clients des zones concernées. Pour d'autres informations, contactez le 800 00 11 11, 800 00 11 11. Ay jafe-jafe yu fës ci wàllum séddaleem ndox mi, li ko waral mooy ne këru ndox gi ñu naan SDE di
Allez vous coucher.
Xam nga mooma soo amee copain mooma si wax dara nga ne fenkat la, parce que
Sénégalaise des Eaux mënul di yëgal ñi mu koy jëfandikoo ndox boobee, te wéeru ci moom ne dañuy amal ay liggéey jëmoon ci autoroute à péage bi de te APIX doon ko réalisé.
loolu moo gën a métti, moo gën a marqué, parce que si xam nu muy comme
Société Eiffage moom fas yéene amal raccordement yi jëmoon ci conduite principale alimentation bu Ndakaaru di bàyyeekoo ci usine Lac de Guiers, diggante Diacksao lay doon ak camp militaire bu Thiaroye, dina di am ci teewaayu SDE.
Donte nag ñu ngi wax saa su nekk ne France réew moo sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi, wante nag bile iñaan duñu ko mën a naanal ba mukk, muy fàtte jëfin ñuy ñaawlu la.
Ci kaw loolu nag, wàllum séddaleem ndox mi moom SDE nee na dina
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon Ibou Diouf ak ñun ci Caaxoy 44 rek fàttali kii naka noonu sëg yaak nanu ko fa dundee yooyee jamono diggante tubaab beeg ku ñuul ki. Ibou, yeneen ni leeral yoon yu dolli ci événement bi ci boppam Caaroy 44.
Waaw, jërëjëf El Hadji Assane. Xam nga rek mënuñu wax sëgg yooye te waxuñu xew-xew bi. Mooy deuxième guerre mondiale, gannaaw ba ki nga xamante ne mooy De Gaulle la def appelam 18 juin. Naka noonu rek la ci la ñëw Afrique ngir jël suñu maam yi yóbbu leen. Bi ñu noppee nag xeex boobu, ci lañ ñëw fii rek Ndakaaru ngir laaj li nga xamante ne moom lañ leen waroon jox ci wàllu ndàmpaay, comme niñ ko defoon seen ñooñ ñi daan xeexal France. Bi ñu ñëwee fii nag ci la ñu am jafe-jafe, ndaxte fi ñu daan war a jox ñi nga xamante ne ñooy français yi 1000 francs, dañ ne woon rek ñi nga xamante ne ñoo bàyyeekoo Afrique 250 lañ leen di jox, ba loolee juróon li nga xamante ne mooy jafe-jafe seen biir. Ci lañ négocier ba d'accord ci 500 francs fi tubaab bi di amee li nga xamante ne mooy 1000 francs. Mais loolu jot ñu ko def ndaxte dañ leen nax, organiser leen genre fête xumbite, ñu ne fa ba ay 3 heures du matin ci lañ leen bett boom leen. Boo xoolee reportage bi sax, conservateur mu ngi koy wax, suulu ñu leen, ay fosse commune rek la ñu.
Ci ay kàmb rek.
Ay kàmb la ñu gas ba mu xóot, ñu dóor leen fa. Mu loo nga xamante ne daal metti na. Ci wàllu woowu itam dinaa ne information yi ci jot a joxe, historiens yu bëri nee nañ c'est fausse, parce que boo xoolee liñ rapport officiel bi joxe, dañ ne 24 militaire ñoo ci jot a faatu, lu mat 34 ñoo blessé. Loolu ñu bëri dañu gis ne yemuwul ak Ëpp na ko, parce que ñi jógee fi nga xamante ne mooy Morlaix toll nañ ci 1480.
Ëpp na ko.
Donc boo defee comparaison bi, écart bi am na solo.
C'est-à-dire ëpp na ko foofu sax la ñuy wax, kenn dox ëpp na ko, mais xam naa ne boo demee rey nañ lu bari.
Waaw.
Ci wàllu promotion film bi ci boppam également des na.
Waaw, histoire boobu dañ ñu bëri dañ ne dañ ko camoufler, parce que jusque boo xoolee ci atum 1988 la ki nga xamante mooy Ousmane Sembène jëf ci benn film mooy Camp Thiaroye, jot nañ ci wax léegi. Beneen doomu France moo ci jot a def beneen livre ñu duppee ko Charles Onana. Dès lors nag dañu naan histoire bi presque dañ ne c'est devenu inaccessible. Ñi nga xamante ñooy Taskatu xibaar yi ak ñëpp ñi nga xamante ñooy gëstu ci wàllu histoire ak caada.
Ibou Diouf, ñu ngi lay gërëm. Ñu daal di kon tàggoo mbokk yi, ñëw ci wàllu publicité gi rek. Besel, ñu tàggoo ak sunu mbokk seetaankat yi.
Waaw, dañuy tàggoo rek di leen wax rek ñu ngi leen di jox ndaje rek incha Allah vendredi bi ñëw ak beneen rubrique consommer local.
Jaajëf Besel. Ibou Diouf.
Jërëjëf El Hadji Assane, xanaa di jox suñu téléspectateurs yi dig daje rek aljuma di ñëw, ñu indil leen beneen pàcc ci lu aju rek ci li ñu moomal suñu bopp.
Ibrahima Diouf, ñu koy gërëm. Mbokk yi, ci kanam tuuti defaru ak soxna Madeleine Diaw, dinañ ànd ak moom ci wàllu modd gi. Waaye jamonoy koor gi nu ne xam sa gént tey ji, Oustaz Abdou Karim Ba ndawal ci biir gént la leen di indil na ay leeral. Laata moom njaay mi publicité yi, ñu dikkaat ak yéen ci Yeewu Leen.